Asalaamaaleykum sama mbokk sénégalais yi, Mohamed Diallo. Maa ngi remercier kilifa diine yëpp nekk Sénégal. Gis naa liggéey bi ngeen def ba jàmm yegg si waat biir Sénégal. Loolu noonu lu may rafetlu la, lu si lu ma kontaan la. Di tamit masawu tamit blessé yi, di remercier tamit le mouvement RLS, Rassemblement libéral sénégalais. Maa ngi gis jeunes yi, liggéey bi ngeen def, jàppale blessé yi, dem ci hôpital yi. Bien vrai que liggéey bi des na, maa ngi leen di remercier ci loolu, te di ñaan nag bépp ndaw bu bëgg bokk ci liggéey bi. Liggéey bi nag liggéeyu jëf la, ñu wàññi kon di gën a jëf. Maa ngi remercier ñëpp, te bépp jeune bu bëgg a bokk ci liggéey bi rek, tëjal nañ la suñu bunt. Sénégal suñu Sénégal la, dafa jot nag ñu liggéey. Liggéey nag àndul ak wax, foo ko ngeen ñëw ñu jàpp liggéey. Kon wasalaam.